Asalaamaaleykum seen Avenir TV, ñu ngi leen di nuyu, di jaajëfal ñi nga xam ne ñu ngi topp page yu seen Avenir TV, di leen wax ngeen wéy di abonné, wéy di partager vidéo yi, ndax loolu mooy dooleel liggéey bi. Di jaajëfal bu baax Serigne Sey ci liggéey bu am solo bi. Tey nag ñi ngi ci alxamis, muy le 15 décembre 2022. Ñu bëggoon ñëwaat ci suñu émission jàngat ci actualité. Jàngat actualité nag, tey dañuy jukki ci li xew ci Assemblée nationale ci le 15 décembre bii 2022. Xam ngeen ni ci lañ doon voté motion de censure bi, muy loo xam ne nii coalition Yewwi Askan Wi, groupe parlementaire bi nga xam ne nii Birame Souleye Diop moo ko jiite. Ñoom, gannaaw marathon budgétaire bi fi jàll, gannaaw premier ministre bi mu fi defee, bi mu déclaré, def déclaration politique générale am, waa Yewwi Askan Wi ñoom gis nañ ni li leen premier ministre bi won, li mu wax ni fa la jëmee Sénégal ci déclaration politique générale am, gis nañ ni fi mu jëmee Sénégal gënul. Ñoom dañoo gis ni li leen ministre yi jaar yëpp, li ñu leen posé question ak li ñu wax, li ñu soxla ci gafaka ak lépp, jàpp nañ ni daal gouvernement bi dañ ko war a daaneel, ndax Amadou Ba mii lam leen présenté des na leen doy. Moo tax ñu dugal benn projet boo xam ne ni muy motion de censure, nga xam ne ni dañuy nërmeel gouvernement bi. Waaye ci kaw loolu la ca xew gis ngeen ko. Xam ngeen ni déclaration politique générale tam, li leen ci leeral mooy ministre bu ñu ko falee am na 3 mois pour mu def déclaration politique générale. Waaye it beneen jàngat bi ñu ci def mooy du déclaration politique générale, am na yeneen 3 mois yoo xam ni tamit may nañ ko mu def déclaration patrimoine, maanaam lam am ci alal moom mu wax ni man kat bi ñu ma falee ministre, man lii laa amoon ci alal, nga xam ne nii bu ëllëgee bu demee ba wàcc it dinañu mën a saytu xool la mu waxoon ak li nga xam ne nii moo fi nekk, ndax jaarul ci gafak ak réew mi dooleel alalam wala sukkandiku ci alalu réew mi gën a yokku alalam ci lu dul yoon. Loolu tamit yoon la woon mu def ko ci fii ak 3 weer, te xam ngeen ni le 17 décembre bi kon am na premier ministre bi am na 48 heures, mooy 2 fan a ko dese pour mu def déclaration patrimoine, wax li mu am ci alal. Waaye bu ko defee, bu ko deful ci 48 heures yi, dañuy envoyé benn lettre de relance ki nga xam ne mooy premier ministre Amadou Ba. Buñ ko envoyé, ñu déglu ko fii ak weer. Bu fekkee deful déclaration patrimoine am, ñu envoyé ko benn lettre de mise en demeure, may ko yeneen 2 weer yoo xam ne nii dañ koy dégluwaat ndax dina def déclaration de patrimoine. Alors noonu lay demee. Bu fekkee ne demul ba def déclaration patrimoine am, wax ni man lii laa am ci alal, boobaa nag OFNAC ni muy def mooy day saisir le président de la République, ne ko kat kii nga fal premier ministre, wax nañ ko mu wax ñu lim am ci alalam, mais defagu ko boobu léegi. Léegi nag ka ca kaw, président bi moom mooy xool yan sanction la lay jël daan ko teg ko ci kaw Amadou Ba. Kon loolu tamit lu ñu waroon a leeral la ci 3 mois yi nga xam ne nii moom lañ àppal ki nga xam ne mooy le premier ministre pour mu def déclaration politique générale waaye déclaration patrimoine am. Assemblée nationale, gis ngeen tey li fi xew mooy motion de censure bi nga xam ne nii moom lañ doon voté. Alors ni muy demee nag mooy pour mu jàll, 83 ñoom ñoo war a voté contre. Te tam bu ñuy lim carte, bu ñuy lim xob yi, du ñu lim ñi nga xam ne nii voté wu, ñi voté contre rek, ñi nga xam ne dañoo bëgg motion de censure bi jàll ba ñu nërmeel gouvernement bi, ñooñu rek la ñuy compter seen xob. Te bu matee 83 rek mooy 83, kon bu boobaa day jàll. Malheureusement li ci xew mooy li waa Yewwi Askan Wi bëggoon amul, ndax ci li ñu bëggoon lim bi 83 yi, 55 rek ñoom ñoo voté ci ñu censurer gouvernement bi, censurer premier ministre bi. Waaye nag la ca xew ci biir vote bi mooy gis nañ ni, xam ngeen ni Yewwi Askan Wi ak Wallu ñoom ñoo àndoon ci bi ñuy campagne, wax nit ñi dañuy ànd ak yéen, dig askan wi danañ ànd ak yéen, teewal leen ci Assemblée nationale bi, lépp luy seen jàmbat, lépp luy seen tawat, ñu taxaw ci. Alors Yewwi ak Wallu Gannaaw bi ñu demee Assemblée nationale, gis ngeen ne ca njëlbeen bi bi ñuy taxawal président Assemblée nationale, ñoom am nañ ci wuute. Loolu nag mooy démocratie. Am nañ ci wuute, ku ci nekk taxawal président am, ba mujj gi ay groupe parlementaire la ñu am. Waaye li ci xew mooy tey ci bi ñuy voté motion de censure bi, coalition bii di Wàllu, ñoom dañoo téye seen bopp ne duñ ci bokk, dañoo abstiné wu, wax ne ñoom duñu bokk ci vote bi, ndax li waral liñ layagum fu mu toll nii mooy dugaluñ leen ci, yëgaluñ leen ko. Muy loo xam ni nag intercoalition bi Yewwi Wallu jafe-jafe la goo xam ne ni am na seen biir, ndax comme ñoom bi ñuy soxla, bi ñuy dagaanu baatu askan wi, dañ doon waxtaan seen biir ba ñuy taxawal intercoalition bi, dafa bett ñu ñëpp, ñëpp la bett daanaka, ñi nga xam ne nii ñi ngi doon suivre, même opposition beeg pouvoir bi, ñëpp la bett, ndax waxtaanu biir néeg la woon. Mais tey ñu dem ba ci Assemblée nationale, seen waxtaan woowu ñu defoon ba bett ñëpp, nga xam ne ni andi nañ solution ba am benn majorité ci biir Assemblée nationale. Waxtaan boobu gis nañ ni bañ demee ba am lañu bëgg ba dugg ci Assemblée nationale, seen waxtaan woowu ba tey dafa des. Ndax ci Yewwi la dese wala ci Wàllu la dese, loolu ñoom xañ na ñoom ñoo koy mën a leeral. Mais ku ci nekk ma ngay andi lay ne diw ñun yëgal nañ leen, ñii ne ñun dañ leen cee boolewut. Waaye lu mën a xew, nañ xam ni mbiru askan wi ñoom moo tax ñu teg leen fa. Te man dama jàpp ne tamit xañ na ni ko benn wàll bi di waxee ne waa Wallu dañoo trahir. Man sama jàngat mooy démocratie la. Démocratie nag, bu ngeen àndee it, am na loo xam ne bu leen neexee ànd ci, bu leen neexee bañ cee ànd. Waaye nag li ngeen di bañ a ànd tamit na fekk mu nekk intérêt askan wi, waaye mu bañ a nekk seen intérêt bopp. Foofu lay mbir mi doy waar. Wallu li tax àndu ñook ñi nga xam ne ñooy waa Yewwi voté motion de censure bi, bu fekkee ni seen intérêt bopp la, boobaa nag trahison am na. Mais bu fekkee ni xañ na intérêt réew mi lañ ci jiital wala intérêt wu askan wi lañ ci jiital, boobaa mën nañ leen koo nangul, xam ni démocratie noonu lay demee. Nit bu ngeen ànd, yenn saa yi ngeen ànd ci lii, yenn saa yi du ngeen ànd ci lee. Gis nañu Assemblée nationale aussi am na beneen démocratie bu ci am ci côté boobu, ndax dund motion de censure rek loolu ci benn weer bi, ci marathon budgétaire bi nga xam ne def nañ ko ci li ñu voté ci 6400 milliards yi nga xam ne ni war nañ koo jox premier ministre mu doxal. Loolu tamit jàngat la boo xam ne nii gis nañ ni démocratie am na, ndax loolu mooy wane ni 14e législature bi mi ngi dund, parce que lii dunduñu woon ci législature yi weesu niñ ko dundee nii. Kon moo lay won ni ñi fi nekk tamit ñi ngi def benn jàngat, di bind, di proposer, ñu ànd voté ko ci démocratie. Bu ñu paree, ku ci nekk ku gañe ñu xam ni moo gañe, ku gañe woon nag ñu continuer nekkaat ci mbiru askan wi ñoom ñëpp, muy parti au pouvoir ak opposition. Leneen li ma ci naqarlu, donc gis ci benn def war cee taxaw seetlu, def ci jàngat, mooy ni ñuy voté. Benn bi mooy ni ñuy voté. Gis naa ni voté Assemblée nationale war nañoo gën a soppeeku nag, maanaam mën gën a avancer, parce que ñu ngi ci 21e siècle, réew àdduna bi yëpp a ngi avancer ci côté boobu. Ndax gis nañ ni ci marathon budgétaire, ci bi ñu doon voté sax, da nga gis ni day jaxasoo. Président Assemblée nationale day dem ne quels sont ceux qui sont pour, ñi ànd ñu yëkkati, mu xool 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 joxe benn lim, ñan ñoo àndul ñu xool joxe benn lim. Loolu nag li koy dimbale ci mu mën a jaar yoon, mën a tegu ci dëgg, mën a tegu ci yoon, mooy ñu andi vote électronique. Vote électronique nag loolu mais war nañ ko mettre en place, ndax réew mi Assemblée nationale war naa dépasser fii, ut jumtuwaay xarale yu bees yoo xam ni dañ ko voté mu mën a jaar yoon te gaaw, bañ a jël yenn temps yi. Beneen bi mooy, beneen bi mbir bi may jàngat ci Assemblée nationale tey mooy public bi. Loolu nag bi marathon budgétaire bi tàmbalee ba tey, gis naa public bi, nit ñi ñëw di seetaan si, mais la fay xew, coow li ak mari, maanaam tàccu beeg, te loolu dafa bokk ci règlement Assemblée nationale, règlement intérieur Assemblée nationale. Ñi nga xam ne dañoo ñëw di seetaan si, ñoom waruñoo photo, yoon daf leen ko tere, waruñoo nekk di tàcc wala yëkkati ay kàddu di ci wax, di ci sànni seen kàddu. Te loolu nemmeeku nañ ko ci assemblée bi nga xam ne nii, ci public bi nga xam ne nii tey ñi ngi ñëw ci Assemblée nationale, ci ëttu, ci pencum ndaw réew mi. Loolu nag président Assemblée nationale di dégg naa ko muy fàttali loolu, di wax ne tere nañ leen ngeen tàcc, kon bàyyi leen tàcc bi yenn ci kaw. Waaye ba tey gis nañ ni mi ngi continuer ba tey la gën la ëpp sax. Tey bi ñu voté ba pare, da nga gis ni ñu ci bëri ñi ngi yuuxu ci kaw naan fii ñoo ko moom, fii ñoo ko moom, fii ñoo ko moom. Yenn saa yi nga gis benn député taxaw di wax, mu tàccu tàcculoo ña ca kaw. Te loolu yoon la boo xam ne nii Maanaam pouvoir la boo xam ne dañ ko jox président Assemblée nationale, mu war a tere loolu, te war naa ut yoon yoo xam ne da koy tere, ndax bokkul ci liy defar li rafet ci Assemblée nationale. Loolu moom bokk na ci li ma noté loo xam ne nii war nañ koo dindi ci Assemblée nationale bi ci jàngat bi. Leneen li mooy dégg naa ci benn rajo ñu wax ne Yewwi, est-ce que ñoom ànd nañ seen biir, ndax 56 députés lañu woon. Xam naa loolu njuumte la ci rajo bi nga xam ne nii wax na ko, ndax Yewwi, pour ñu leeral ñi nga xam ne ñu ngi topp jàngat ci actualité, Yewwi 53 députés la am, 56 la ñu déclaré woon, mais 56 yooyu, xam nga ñoom seen coalition bi ni mu tëree, dafa am ñoo xam ne nii dañuy dem ci turu Yewwi, mais ci wàllu lañ bokk. Loolu seen i mbiru bokk bokk ñu tegoon. Mais bi ñu demee ba lépp leer, Yewwi 53 députés la yor. Kon journalistes yi ñoom it nañuy gëstu xam lu leer, ndax ñoom ñi ngi doon wax ne Yewwi fu mu toll nii mi ngi bëgg a tas, ndax ñoom seen biir sax jubóowuñu, mais Yewwi 53 députés la am. Léegi nag am yeneen ñaar yu fa yu dollee ko ci biir ci vote boobu, muy Mimi Touré ak ki sant Diallo, député bi honorable Diallo, tur bi lay fàtte. Kon ñooñu ñoo ñëw tege ci muy 55 voix yi nga xam ne am nañ ko tey. Kon donc loolu mooy jàngat bi nga xam ne ñu ngi ko doon def. Ñu xam ni réew mi démocratie nii lay tëddee. Pare nañ ci motion de censure bi, nañ jàll nekkaat ci yeneen liggéey, muy pouvoir ak opposition. Yenn wax yi nga xam ne nag mi ngi am ci yenn député yi, xaxarante beeg sulante mbóot beeg diggante Mimi Touré ak Farba Ngom, yooyu moom jàpp naa ni ci Assemblée nationale bi kilifa yi war nañoo moytu loolu, surtout Farba Ngom maa ngi ko ciy woo, ndax booy séq ak nit ngeen bokk doon ànd, doon ci àndatu leen sax, moom mi ngi amaat beneen position, waaye li ngeen doon waxtaan ci suuf, li nga xam ne yaa ngi ko doon seeti moom, yow yaa ko seeti di waxtaan ak moom, di jëflante yéen seen biir, loolu boo bëggee di ko sulli, sóoraaleel ñi nga xam ne ñi ngi sa gannaaw te ñi ngi ànd ak yow ba tey, te yéen a ngi teg seen jël ci suuf. Ñooñu boobaa dañ la ragal, dinañ la moytu. Mooy li Aïssatou Diop Fall waxoon ci Adji Sarr ba muy enregistré Mamour Diallo, wax ni moom li tax tey mu ragal di woo Adji Sarr mooy enregistrement bi nga xam ne mu ngi koy gis, te jàpp na ni bu ëllëgee xañ na moom la ñuy génnee audio. Kon Mamour Diallo nu sóoraale ni tamit am na ñuy jëflante ak moom ba tey ci wàll wi, te ñooñu bu leen sóoraalewul boobaa dootul mën a jëflante wala dootul mën a porter yenn combat yi, teg yenn dil yi ci digganteem ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal coalition. Yenn yi da ko matul ci politique, ndax léegi mu jeex ci réew mi, ñun ñëpp a ko bokk. Ñuy jéggalu ci kàddu yi bu fekkee am na njuumte, xam leen ni suñu matadi la. Bu fekkee ni am na lu ci jub, xam leen ni ci borom bi la. Ñu ngi leen di jaajëfal baax yéen ñi topp seen Avenir TV, di leen wax ngeen wéy di abonné, wéy di partager. Bu ngeen ci gisee ay suggestion, mën ngeen ko bind ci page bi, ñu jéem a jooyantiwaat. Di jaajëfal ñëpp, seen mbokk loon, seen xarit Mamadou Dieye. Asalaamaaleykum.